Mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci seen biir Sunugal 24. Tey nag ñu dalal naan koo xamante ni kenn dootu ko laaj, muy Tonton Sène. Tey nag dañoo ñëw ci këram, fekk seet si ko ak ci weeru koor bi, di la wax que ni ñu ngi ci mois de Ramadan, ba ñu ak lan ngay nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Merci Mame Diarra, ñu ngi lay baal àq, di la baalu àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amiin.
Te ñu fekkee ay déwén yu bëree bëree bëri ci kanam.
Macha Allah.
Yu ànd ak xéwal ak mbégte.
Amiin.
Di nuyu aussi à S24. Kontaan ci ñoom ñi nga xam ne gannaaw Yàlla ñoom ñoo tax nga tàllal ma micro, ma mën a jokkoo ak askan bi.
D'accord, Tonton Sène, en tant que acteur, naka ngay dundee koor gi? Xam naa moom koor gi moom kooru ñëpp la, comme ni ko ñëpp di dundee, mais ndax dina yomb ak acteur bi nga doon, parfois tournage et tout, ndax dina yomb?
Waaw, bon, enfin xam nga koor moom, koor mosula yomb. Mën naa ne dund sax mosula yomb. Dund moom, c'est tout le temps des défis, mais qu'il faut savoir affronter avec philosophie, avec bonne humeur, comme on dit. Voilà, koor gi ñu ngi koy def comme suñu bokk jullit yëpp. Di leen ñaanal ñoom ñëpp kooru jàmm, kooru tawfiix ak xéwal gu ñaan yëpp nangu.
Amiin, amiin.
Di ko ñaanal jullit yi, mais aussi di ko ñaanal waa jàngu bi. Parce que Yàlla dafa dogal suñu mbokku chrétien yi, voilà, ñu croiser koor. Te comme Sénégal moom exemple dans le domaine donc du dialogue interreligieux, may ñaanal jullit yi ak chrétiens yi yëpp, Yàlla may leen kooru jàmm, kooru tawfiix, kooru dal ak xéwal. Donc bon, ni ñu koy dundee nag, bon, mooy ni ko ñëpp di dundee rek. Wax dëgg Yàlla, et privé suñu bopp lépp luy bànneex wala lépp loo xam ne lu Yàlla bëggul. Et puis dallu. Xam nga boo gisee sax suma barbe bi, xam nga daawul mel nii, dama ko daan defar ba mu rafet, taillé ko nice niceal. Mais lépp lépp a woor fi mu ne nii. Waaw, macha Allah. Donc on le vit, on le vit comme tout musulman, n'est-ce pas, croyant et pratiquant.
Ndax dina yomb ak tournage yi ak yooyu noonu?
Bon, tournage yi nag, man mën naa ne bon, yu ci bëri sax gars yi dañ ko stand by. Waaw, bon, enfin parce que nous aussi il faut qu'on vive les réalités du pays, les réalités donc des croyances religieuses. Donc moo tax waaw, ma mën naa ne koor gi daal lu néew laa ci tourné. Waaw, li ci parce que xam nga man je tourne dans plusieurs productions en même temps. Xam nga rek, bon, je gère mon temps par rapport à un planning bien défini. Mais ñi ci ëpp, ñi may soxla ci seen cadre série, dañu stand by daal ba koor gi jeex. Waaw, surtout waa Vautour. Y a avec Evenprod, y a Vautour avec laquelle on est en stand by, mais aussi Gloire. Waaw, Gloire, waaw, moom aussi dañu nekk en stand by. Bon, mais c'est normal, man sax dafa may wàññi liggéey bi quoi, ma xaw a dal.
Nga xaw a dal, xaw a nekk si koor gi.
Wàññi tuuti liggéey bi quoi.
D'accord, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy milieu cinéma bi. Nga nekk ci koo xamante ni référence nga ci, kenn dootu la laajte ci milieu bi. Tey naka nga daal di gisee milieu cinéma bi ci seen ay jamono, maanaam ci seen ay dëgg-dëgg ak jamono ji nu mu bindoo? Maison de production yi bari na, acteurs yi bari na, naka nga jàngatee milieu cinéma bi fii ci Sénégal?
Waaw, enfin Mame Diarra, man de ni ma ko dundee mooy gis nañ ne par rapport ak jamono bu njëkk ba, bon, koom-koom bi sax gaa ëpp na. Du moins yokk na. Koom-koom bi maanaam moo gën a ëpp na mu tolloon ci jamono yooyu. Mais jamono boobu nit ñi dañ daan liggéey beaucoup plus par vocation, dañ daan liggéey par amour, mais aussi dañ daan liggéey par désir, non seulement de se former, mais de servir l'art. Loolu moom moo doon li nga xam ne moo doon gën a motiver nit ñi. Bien que liñ ciy gagné léegi daawuñ ko ci gagné, mais ba léegi new ma nag li ñuy gagné baax na de, parce que mbir yi ba léegi mi ngi sooxe.
Waaye chaque jour nga dégg ay acteurs yu jooy di.
Waaw, mais bien sûr, mais bien sûr, parce que en fait ñun li nga xam ne loolu la ñu soxla, loolu la ñu gis ci bitim réew, ci réew yu am koom-koom yi, gis nañ ne maanaam aqu acteurs culturels yi, particulièrement les acteurs comédiens, des na lu bari par rapport ak li ñuy fournir ci liggéey. Waaw, mais nag bon, nous on se bat depuis jamono yu njëkk yi ba léegi pour affaire yi jëm kanam. Li nga xam ne nag, pour revenir ci question bi ma laaj, mu jëm ci li wutalee milieu cinéma bu njëkk ba ak léegi, dama ne la bu njëkk ba dafa lal woon ci éthique. Éthique mooy li ngay def et nga jox ko cër. Waa ci wàllu maanaam cër bi ñu war a jox doomu aadama, cër bi ñu war a jox àdduna, nit ñi dañ ko doon sóoraale lool. Donc mu jëm ci yar, fonk sa nawle doomu aadama, fonk li ngay def aussi, jox ko cër. Mais jamono bii ñu toll nii, dañu gis ne yooyu dañu dellu ginnaaw. Waaw, maanaam nit ñi ni ñu koy defee, mën naa, bon, du ma ne ñëpp la, bon, mais gis nañ ne am na benn tendance boo xam ne des acteurs, des actrices, ah, des comédiens, des comédiennes.
Yoo xam ne wax dëgg Yàlla, seen bopp la ñu gën a gëm que métier bi.
Métier bi, effectivement.
Au lieu de s'engager dans le monde culturel pour servir l'art, mais ils y accèdent pour se servir d'abord ou en premier. Te du loolu. Bon, art nag, particulièrement le monde du cinéma et du théâtre, dafa nekk métier bu noble boo xam ne et impact bi muy am si nit, da koy gunge àddunaam yëpp, te day wan nit ki loo xam ne lii da koy marqué à vie, wala mu mën a changer mentalité nit ki, mën ko yar wala sax mu yàq ko. Ça dépend, tout dépend de, parce que nit ki tam il faut li ngay def nga xam ban outil la, nga fexe di ko jëfandikoo pour que mu amal doomu aadama njëriñ. Mën naa ne sax, bon, ñëpp en principe loolu la ñuy wut ci art bi a priori, parce que man loolu rafet njort boobu laa mën a am, parce que film du doonte ne rek da nga ciy wane lu bon que nit ñi da nga leen bëgg a bon loo. Non, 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 des fois da ngay wane lu bon pour ne nit ñi lii du lu baax, bàyyi leen ko, ngeen jaar ci yoon beneen. Donc loolu donc la ñu war a mën a jëlee ci film. Mais dañu seet ne en fait nit ñi léegi ci jamonoy tey bii, seen bopp daal la ñu gën a farataal que li ñuy liggéey, te mu war a am jeexital ci dundin ak ci nekkin ak ci xalaatu doomu aadama.
D'accord.
Waaw, parce que
Defe naa ne wax nga ko sànq ne milieu cinéma bi, wala nga nekk acteur wala actrice, lu mu ci mën ci doon, mbir la loo xamante ni daf lay topp sa giir dund. Ñu gis que ni yenn ci maison de production yi léegi dafa mel ni wala acteur wala actrice yi sax, muy acteur muy actrice bi, bàyyeetuñu xel ci loolu. Parfois da ngay gis yenn scène yoo xamante ni sax dafay xaw a doo ko mën a toog seetaandoo ak sa famille, parce que tellement que ni dafa xaw a agressif, mën nañ ko tuddee noonu. Yow nga nekk fi nga xamante ni mooy Evenprod, ñu ràññee la fa bu baax a baax. Moom lu mel ni Infidèle, kuréel bii di Jamra sax doon ci dutu baaxam tuuma ba ñu xawoon a dakkal boobu lay série. Loolee naka nga ko jàngatee? Ndax lu bokk ci cinéma bi la wala loo xamante ni rek dañ koy def ngir di yar nit ci la?
Bon, waaw, pour parler de Evenprod, man xam naa Evenprod bu baax, macha Allah, xam naa ki ko jiite, xam nañu fay liggéeyee aussi. Man de mën naa seede ne Evenprod, wax dëgg Yàlla, ay nit yu sérieux ñoo fa ne. Ki ko jiite nag doon nit ku sell. Man mii di wax ak yow nii, moo ma dàq julli, moo ma gën a yor taxawaayu, dégg nga, am jullit bu gëm Yàlla te di ko jaam. Bien que sax man maa ko mag, mais man dama koy xool di gis ci moom royukaay.
Macha Allah.
Donc xam nga ni ku mel noonu, bon, du def lu bon, du ko digle. Bon, maintenant pour parler du produit Infidèle bu nga xam ne indi na coow lu bari, mais Infidèle li fa nekk, xanaa xamoo lu ko gën a doy waar fap, mais moom lay gis chaque jour ci télé yi, tubaab bi di ko fi indi, te terewuñ ko fi. Ah non, tubaab bi nag li ñuy indi fii ñu di ko seetaan ci ay film, moom loolu moom xool Infidèle dafa mel ni ay naxee mbaay la wala ay fo la. Bon, certes am na ci ay scènes yoo xam ne, bon, pour yenn nit yi wala pour yenn mentalité yi mën na la choquer effectivement, mais àddina bi, est-ce que lu gën a garaaw amu fi? Dama lay laaj rek yow, suñu diggante ñu ñaar, est-ce que lu gën a garaaw amu fi loo xam ne nit ñi dañ ko ne fàng ñu koy dund? Ah bon, a priori xam nga cinéma aussi dafay yee nit, dafay yar nit, mais aussi dalay won réalité àddina, parce que le cinéma a priori c'est le miroir de la société. C'est un message que des hommes, n'est-ce pas, conçoivent et qu'ils adressent aux autres hommes. Donc message yooyu mën na nekk loo xam ne lii dañ lay wan lu bon ci àddina bi, di la wan it li baax ci àddina bi, pour que nit ki mën a choisir. Te souvent histoire bi dinañ ko bind wala ñu def ko ci anam yoo xam ne dañ naan la kii de ku bon kii fii lay mujjee, ku baax ki fii lay mujjee, wala ñu wan la ne la nit mën naa bon ba yàgg mu baax, wala nit mën na baax ba yàgg ñu entraîné ko mu bon. En fait, c'est un peu le reflet de la vie.
Sax ma laaj la lu mel, parce que ñenn ci askan bi dañoo daal di jàpp ne cinéma bu njëkk, maanaam théâtre bu njëkk, moo gënoon doon yeete, doon gën doon jàngale, te amaana yenn kàllaama yi daawu fa jib, alors que léegi dañoo seetlu que ni léegi xale yi dañoo xaw a vulgaire, peut-être mën nañ ko wax ci yenn chaînes yi.
Waaw, non, wax ko.
Loolu waral ñu ci mel ni kuréel yu mel ni Jamra, ñoom jóg ne ñoom yi série yu bees yi dafay daal di yàq xale yi.
Waaw, moom kay neel vulgaire rek, loolu amul jarul excusez wu. Parce que tamit c'est le mot en fait, hein, parce que les gens deviennent de plus en plus vulgaires, hein, de par leur façon de parler. Hein, et puis partout, Partout.
Mais loolu tamit est-ce que ci cinéma la bokk?
Non, non, déggoo li ma la wax, c'est le cinéma en fait, c'est le miroir de la société. Li société bi di dund, loolu la cinéma bi di maanaam di delloo si waat nit ñi, mu doon image bu ñu leen di renvoyer, parce que dañ ciy gis seen bopp.
Xam nga nit ñi léegi, maanaam yarandiku gi dafa bëri. Dafa bëri, dafa fës, dafa ëpp. Cër bi nit ñi daan joxante, nga xam ne mag mi day yërëm xale, xale mi tamit maanaam jox mag mi cër ba nga xam ne yërmande day dox seen diggante, loolu moom moo tumuranke. Donc vulgarité bi aussi, effectivement, c'est vrai, mais ban fan nga gis fu amul vulgarité? Vulgarité mi ngi ci télé bi, mi ngi ci milieu artistique bi, mi ngi ci milieu professionnel, mi ngi ci mbedd mi, mais mi ngi ci milieu politique bi. Même da ngay dem même ba Assemblée nationale.
Ñuy xeex.
Ah, gars yi, waaw, di xeex, di xuloo, nga gis góor ak jigéen di songo. Mais xam nga loolu bokkul ci ñun. Loolu du suñu aada, loolu du suñu cosaan, te it du lu ñu war a wane ci jëfin wala ci waxin. Donc àddina bi moom la cinéma bi topp évoluer. Voilà, maanaam ci ñàkk teggin bi, ci vulgarité bi, ci recul, hein, donc maanaam bi nga xam ne suñu moral, donc maanaam ci suñu cosaan ak suñu aada am na ko ci recul, loolu rek la cinéma bi di wane. Maanaam yar gi ak teggin bi, luñ fi def rek lu ko raw ngi fi. Donc voilà, cinéma li nit ñi dund, loolu lay delloowaat doomu aadama yi, pour doomu aadama yi di ci xool, di ci gis seen bopp, ngir bu ñu nekkoon ci lu jubadi dellu si ci lu jub. Voilà, mbir mi loolu la. Weddiwu ma nag ne ah, am na nuñ ko war a mën a defee ba yenn nit du leen choqué. Parce que xam nga ñun sax ci suñu cosaan ak suñu aada dañuy wax ne wax boo ko dee génnee sax war nga ko mën a wodd. Waaw, mais xam nga terewul ne aussi lu bon boo ko newul duut baaraam, bon, du mën a jëriñ nit.
Du faju.
Du mën a, voilà, du non seulement du jëriñ nit, du faju, parce que nit ki du xam sax looy bëgg a wax.
Effectivement.
Voilà, donc nit ñi laay wax ne rek nañu delluwaat, ah, delloo si yaru démb ak bërki démb ga. Buñ ko defee rek, cinéma bi aussi dafay ñëwaat ci loolu. Parce que cinéma bi moom laay wax, daf lay renvoyer rek li nga xam ne yow en tant que société moom ngay dund, moom ngay wane. Donc c'est aussi simple que ça.
D'accord, ñu gis la ci Evenprod, nga nekk fa élément boo xamante ni bu important nga fa, parce que seen produit yu bari dañ la ciy gis. Waaye nag jamono Sénégal fii, buñ nee maison de production yi gën a mag, soo nee Evenprod da nga naan Marodi. Mais ba tey mosuñu gis tonton Sène Marodi, lan moo tax?
Non, pourtant man Marodi aw ma ak ñoom benn problème. Ah, mos naa joué ci seen benn produit bu ñuy wax lu ñu boole. Am na benn boo xam ne dañ ko def, d'ailleurs Billy sax moom moo ci doon def suma rôle doom Billy. Voilà, Ndeye Marie, waaw, ñu tuddee ko woon lu ñu boole. Man ci laa xam ñoom ay Adja, tout ça, beaucoup d'acteurs, ñoom Lopez, tout ça, vraiment. Pathé, c'est quelqu'un boo xam ne léeg-léeg ñu daje tourné ci yeneen anam. Bon, Pod suma xarit la, benn bakkan la. Suma jarbaat la, sama xarit, naw ma, jox ma cër. Gis nga bu ma fekkoon ci mbedd nii may dox, moom xam nga dafa yore oto. Day gaare otoom, dugal ma ci, dem déposé ma.
Macha Allah.
Ak cër bu mat sëkk. Non, moom vraiment bokk na ci jeunes yi nga xam ne wax dëgg Yàlla référence lañu ci wàllu tey yi de da nga koy wax gis sax ci jeu Pod, soo ko xoolee rek xam ne du nit ku dispersé, du nit ku réer, du nit ku yarandiku. Waaw, du ma waxuma ko nag pour jeter ko ay fleurs, parce que loolu la ma wan quoi. Bon, gis nga aussi Marichou, maa ngi moom def nañ fi benn clip bu toj. Clip boobu defe naa bi ñu ko defee ba léegi du ma ne sax benn raw ko, mais benn dabu ko de ci li ma gis. Madame Bonheur rek.
Loolu am na.
Ah, image yu rafet yi. Son bu neex bi. Macha Allah, vraiment liggéey bu rafet artistiquement et puis de très belles images. De très belles images. Donc gars yi, xam nga les mariés dañ koy xool di ci gis seen bopp bu baax.
Effectivement.
Ah, couple yu rafetee noonu moom. Ah, daal di nekk benn pas jantal pas rek. Waaw, comme sugar daddy, comme niñ may wax.
Benn sugar
Ba pare am ñaari soxna nag. Kii xees, kii ñuul.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñaari ñëpp moom, macha Allah.
Ngeen def clip.
Waaw, ñu jekk ba dee. Wax dëgg Yàlla.
C'est que boo gisee ma laajte question bi, Marodi pratiquement acteurs yu mag yëpp fii ci Sénégal jaar nañ fa, mais bu baax léegi comme ni nga fréquent waaye fii di Evenprod, moo tax ñu ne nañ la laaj question boobu rek.
Waaw, non, ndogalu Yàlla la rek. Waaw, ndogalu Yàlla la. Xëy na buñ ci tolloo rek danaa mën a liggéey ak ñoom, parce que xam nga liggéey nag waxtaan la bu jubóo.
Incha Allah. Waaw, effectivement.
Waaw, te it yow nga gis sa bopp ci produit. Waaw, ñoom sax gars dinañu def ay produits yu nice. Bon, peut-être je devais même pas le dire, mais c'est pas méchant. Ñoom mos nañ ma woo ci produit, mais dañoo jubóowul.
Ci prix.
Jubóowuñu ci waxtaan. Parce que man nag, xam nga man sama métier du ma ko jàng lu weesu mën naa ne 50 at. Macha Allah, sama métier liggéey naa ko plus de 50 ans. Foruma ko, dama ci mbapat. Ba pare j'ai fait une formation académique à l'École nationale des arts. Et je suis sorti diplômé d'État. Américains yi, hindous yi, japonais yi ak ñëpp Li ñuy am ci acquis technique pour mën a doon des acteurs considérés professionnels, man Yàlla dimbale na ma ci. Waaw, ba ma ñefe ko nag, bon, toog taxaw taxawaay boobu. Donc boo may soxlaa aussi, da nga may jox sama cër.
Effectivement.
Du dëgg? Waaw, voilà, parce que tey jii bu fekkente woon da nga yore sa hôpital, nga engagé infirmier, engagé médecin, xam nga doo leen mën a fay même salaire. Loolu nag, xam nga nit ki nag boo ko xamoon mu xam boppam.
Bi dafa xaw a yàqu parce que day gis ñoo xamante ni jànguñu ko fenn ñëw.
Voilà.
Bokkut ak koo xamante ni daf ko jàng.
Exactement, moom laa la wax rek. Dama ne li ngay fay infirmier bi ak gardien bi ak li ngay fay médecin bi mënut a nekk benn. Parce que ku ci nekk da nga am sa jaar-jaar, am sa taxawaay, am sa tolluwaay. Te nit ki nag, bon, bu ñu la xamul looy jar, yow nga xam looy jar, du dëgg? Bon, kii ma leen parce que en fait liggéey nañu liggéey boo xam ne d'accord nañ ci liggéey ko. Mais ça, il y a eu une fois où on n'est pas tombé d'accord.
D'accord, dafay
Voilà, et je pense que ñoom, ils me donneront raison parce que xam nañ ne man, ah bon, enfin aw ma xaar ma Yàlla, man Yàlla dimbale na ma ba man du ma xeeb kenn. Man de, ñi ma xam sax xam nañ ne man damay wàccee toujours sama bopp, en commençant par toi.
Lu may seede la.
Yow xam nga ne man waa du ma kuy romb di wane ne man laa wala di jaay affaire rek di yëkkate ay mbagg. Man yooyu boo koy def sax ay ree nga may def. En fait, parce que je me dis que nit dafa mel ni une goutte d'eau dans la mer. Nit da nga war a xam ne yow ci suuf rek ngay mujjee. Et puis da nga war a xam ne yow loo am rek ben suñu borom la. Waaw, fii kenn mënul kenn, kenn surtout kenn, dimbalu borom bi rek moo fi ne. Donc yal na Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, loolu rek laa ñaan saa su ne man.
Li may seede la, nit nga koo xamante ni ku baax nga, ku oyof nga, ni nga mel rek noonu nga mel. Loolu moom dama la koy seede la. Waaye ñu ñëw ba tey ci milieu cinéma bala ñuy dem feneen. Ñu gis que ni acteurs yi bari na, actrices yi bari na, talent yi aussi am na ci seen biir, comme li Yàlla xam doy na. Tey boo doon xool ci ñu bees ñi tey, kañ nga ciy xool ne waaw, mu impressionné la?
Bon, Babacar Wali d'abord hein. Babacar Wali bokk na ci jeunes yi nga xam ne vraiment ils sont pétris de talent. Hein, ils sont pétris de talent, ça il faut le reconnaître. Parce que moom nag dafa mbapat aussi.
Kan mooy ci Babacar Wali?
Non, Babacar Wali, c'est lui qui a fait le rôle de kii nu mu tuddati, Babacar Wali moom moo def rôle shérif dans Idole.
Xam personnage yi la ñuy gën a xam.
Waaw, yéen Chérif ngeen di xam, Chérif Mal quoi, hein, qui a joué le rôle, le personnage, voilà, fils du ministre. Effectivement, kooku xam nga kenn du natable maanaam liggéeyam ci ñu bees ñi quoi. Bon, ñu mag ñi moom, bon, effectivement bari naa ci ñoo xam ne bokk nañu génn école des arts.
Dañoo bari.
Waaw, ñu ndaw ñi yaa naa bokk, mais man su may cité comme référence, Babacar Wali laay wax, parce que moom dafa mbapat, jaar fi mu war a jaar et il a prouvé. Voilà. Bon, boo xoolee aussi ku mel ni Billy.
Billy, effectivement.
Billy Boy bu Marodi. Actuellement mu nekk si kii Infidèle. Ñoom ay kii, ñoom Dudu, ñoom booy Dudu, am na ci ay boy yu tax na quand même. Bon, jusque ak ba Malick qui fait de bonnes choses, hein, comme Djibi aussi, hein. Il y a boy Djibi bi ma joué aussi ci Lemzo Jamono, joué ak moom aussi ci Valeur. Bon, bari na daal, ñoom ñëpp sax d'ailleurs mënu ma leen citer. Et puis damay bañ a def ay jaloux quoi aussi. Booy daal am na, enfin ci man, ci ñi ma xam di liggéey, parce que man nag gis nga boo dee cuune du ma liggéey ak yow de.
Badou.
Waaw, wala bu ñuy liggéey moom bant la ñuy laalante. Non, xam nga métier aussi, soit da nga koy jàng wala nga jox ko cër. Ñun xale yi ñuy liggéey et ñu wàccee seen bopp, jox ñu cër, dañ leen di jox sa ay clé. Saa yu ñu bokkee production ba pare ba tourné, day mel ni dañu def stage ñoom ba pare.
Macha Allah.
Waaw, donc mbir mi loolu la. Mbir mi moom da ngay nit loo doon taalibeem doo doon sëriñam.
Doon sëriñam, effectivement.
Ba pare it boo bu la Yàlla mayee nga bokk jataay wala liggéey ak ku la ci ëpp xam-xam, da nga koy jox cër. Voilà, boo ko joxee cër mu dimbali la ci li mu am, dimbali la tey ak yërmande te Yàlla tax, yokk rek nga si jëlee.
Macha Allah.
Waaw, bari na nag ci biir xale yi ñoo xam ne vraiment jox nañu cër mag ñi ba fu ñu dajeek ñoom, wax dëgg Yàlla, maanaam mën nañ ci jëlee yokkute daal.
Macha Allah. Ñu gis dañuy koy daal di jeexal foofu rek, tëjee ko ci milieu cinéma bi. Xam naa bu ñu fi doon waxtaan fii ba suba.
Waaw, non, du jeex. Cinéma bi, moi je peux en débattre pendant des années, des générations. Parce que ci loolu rek la ñuy dund.
Macha Allah.
Ci la ñuy gimmi, màgg ci, yaru ci. Wax dëgg Yàlla, te itam lépp lu ñu Yàlla nar a may rek, xam naa ci lay jaar, incha Allah. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fulal nag, barkeelal ko. Waaw, parce que di liggéey ci métier pendant plus de 50 ans. Wax dëgg Yàlla, mosuñu la si décoré. Ah, benn yoon de lañ ma si mosu jox distinction dans la série Gloire. Waaw, producteur bi, wax dëgg Yàlla, defal nañu distinction yu yenu maana.
Parce que xam nga, nga jël événement bu rëy bu doon lancement donc d'une saison, nga woote grand théâtre, def ko tapis rouge, hein, comme celui de Hollywood. Hein, nit ñi fees dell yanj, nga tuddee ko ñaari président, président Sénégal ak bu Gambie, woo fa ñi gën a mag ci artistes yi, avec un monde vraiment de grande classe. Nit ñi ñëw solu ba mel ni ñu nekk Hollywood. Hein, mu jël ay distinction yu rafet jox ñu ko, man, Tafa Diop, Lamine Ndiaye.
Macha Allah.
Waaw, defal ñu distinction et defal ko aussi à titre posthume Moussa Ngom ak Thione Seck, mais distinction yu rafet, ay trophées yu nice.
Macha Allah.
Waaw, xam naa la yónnee image bi sax.
Non, yow loo am ci trophée ci cinéma doyut, parce que nag nit nga koo xamante ni ku ko liggéey nga, koo xamante ni yar nga ñu bëri, koo xamante ni tax nga ku nekk bëgg dugg ci théâtre. Macha Allah, mi Infidèle, man moom Infidèle laa commencé di ràññee, nga fa joué fa lu am solo. Macha Allah. Léegi dañuy dem ci sa ci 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 actualité bi. Ñu gis que ni jamono ji ñu toll nii, TikTok bi xaw na danse tuuti. Ñu gis que ni sa doom ku ci yëngu la, muy Karim.
Ah oui.
Waroon naa ko fi fekk sax. De temps en temps dañuy gis yéen ñaar ngeen di def ay vidéo, ñu ci leen topp, di leen commentaire. Tey boo ñu doon wax sa relation ak Karim, sa doom la, mais tamit gis nañu seen complicité yi ñaar, kenn dootu ko natable.
Waaw, il y a une complicité naturelle, hein, entre père et fils. C'est pourquoi il me sollicite très souvent, souvent pour faire des TikTok.
Macha Allah.
Bien que man sax loolu du sama domaine. Mais comme c'est un fils, bon, quand il a besoin de moi, bon, je ne peux que lui tendre la main. Mais bien sûr de façon limitée, hein, parce que dama ko ne nag affaire bi ndànk-ndànk la. Parce que dañu mës a def benn TikTok, mu am 8 millions de vues. Xam nga, 8 millions, c'est pas n'importe quoi.
Non, dañ leen ñu topp.
Waay, donc loolu moo tax sax man d'ailleurs je me dis que, mais gis nga, ngay def TikTok di am 8 millions de vues, te yow loolu mën loo ci gagner dara, mën loo ci am njeexital. Moo tax sax dama xaw a mer, ma ne ko mais yow lii bu ko defati, bàyyi ko. Mais justement, parce que ñun vraiment ba TikTok war nañu commencer fa. Ah ouais, tu peux pas avoir 8 millions de vues te yow mënu la jëriñ dara, c'est pas normal. Donc loolu xaw ma ci TikTok la, xaw ma état Sénégal bi et moom moo war a xoolaat ay outils yi mu yor pour défendre aussi ay doomu Sénégal. Ah donc Karim, c'est ça que nous vivons. Donc jusqu'à présent, de temps à autre, dama ko koy accorder puisque moom loolu la bëgg. Bon, il a déjà fait un rôle, hein. Bon, Karim bi, c'est même pas son vrai nom, c'est le nom du personnage qu'il a joué dans la première saison de Mars. Voilà, et qui a beaucoup cartonné, parce que je l'ai bien préparé aussi, n'est-ce pas, à cette vie-là, et j'ai eu à l'accompagner également, n'est-ce pas, pour l'interprétation du personnage. Et Dieu merci, Yàlla def na ci xewal. Bon, ma koy ñaanal peut-être mu amaat yeneen opportunité dans ce domaine. Et il est actuellement mannequin, mannequin, voilà, il est mannequin, il fait beaucoup de shooting. Ah, il est très sollicité dans ce domaine. Des fois sax mu woo ma ne ma waa ñëwal ma solal nii nangam nangam. Ma ne ko booy ma fils, man dañ may fay. Waaw, man dañ may fay lu ko jar rek. Ma ko soxlaa nag, parce que nag xam nga nit nag mënoo asaaloo sa bopp. Waaw, voilà, xëy na ñi nga xam ne dañuy démarrer, mën nañu lu ñu leen jox ñu nangu. Wala boog parce que xam nga tamit pour nga buuxante ba jot sa place, et foog nga wàccee sa bopp. Voilà, mais am na foo xam ne tamit boo fa tolloo, xëy na sax du pour jaay ngand ngandalu wala jaay maana wala yax bu rëy, mais da ngay bëgg aussi nit ki jox la cër. Waaw, parce que mag bu expérimenté ci domaine bi muy yëngu. Waaw, boo koy sollicité et da nga koy jox cër.
Mooy yow.
Waaw, boo ko joxul cër boobu, moom war na ko mën a jox boppam. Loolu mooy àddina. Waaw, parce que ñun des fois nit dina ñëw tollu diggante, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Moo tax ma ne lépp ci defin bi la. La façon de donner vaut mieux que ce que tu donnes. Moo tax man je suis contre les producteurs yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di jéem a wàññi nit ki, di ko wan ne ko et man dama lay dimbale parce que dama lay tax nga gën a feeñ. Mais moom ki muy wone, plus muy gën a feeñ, plus moom liggéeyam Di gën a dox, di gën a jëm kanam.
di gën a dox.
Donc maanaam jàppal ma jàpp la, te diggante jàppal ma jàppal nag, yow waroo lekk bàyyi ma.
Mais léegi xale yi xamatuñu ko, siiw rek lañ bëgg.
Waaw, c'est dommage, c'est dommage.
Nekkatul loo xamante ni dañ ciy séntu dara, xanaa bu ñu demee ba si kanam ba ñëpp xam mu nekk mbir moo xamante ni nag doy na waar. Waaye ñu ñëw ba tey ci Karim, comme ni muy utiliser TikTok. Ñu gis jamono ji ñu toll nii ak li fi xewoon, benn TikTok bu TikToker bu siiw jam temps yi ñu weesu, jamono ji sax laay wax. Nit ñi di ko di àddu di jëmale ci moom ndax ay vidéo yu fuité. Ndax Karim yaa ngi koy tàggat ci loolu? Ndax yaa ngi koy préparé ci loolu, ci anam bu mu koy utiliser? Ndax de temps en temps dañuy gis muy mu ci ànd ak ay copinam, mu ci di ko siiwal. Ndax loolu yaa ngi ko ci tàggat bu baax?
Ah oui, bien sûr, loolu depuis le début. Depuis le début wax naa ko, nee naa ko gis nga nit defar moo metti.
Pour nga defar sa réputation wala nga defar sa àddina, mais il te faut des dizaines d'années. Mais gis nga, ci ay secondes mën nga ko yàq, parce que da ngay def loo warul def, wala nga wax loo warul wax, et wala nit jóg rek jekku la, yàqal la. Xam nga, gis nañ ko Sénégal, gis nañ Sénégal ay nit yu bari dañu xëy rek nar a yàqu la. Mais te gis nga loolu, xam nga nit nu mu koy moytoo: nga maandu, nga wàccee sa bopp, nga xam fooy teg sa tànk, xam looy wax. Mais ñun, depuis télévision avant muy ñëw Sénégal ba léegi, Yàlla mi ñuy may ñuy siiw. Ñun théâtre rajo fi nag la ñu commencé, Sénégal yëpp xam ñu ci. Et télévision bu noir et blanc ñëw, ñu nekk ci ba ñëw nekk ci couleur bi, di feeñ cinéma, di feeñ télévision, feeñ rajo, di feeñ publicité, ne ci panneau publicitaire yi fu ne. Te macha Allah, macha Allah, macha Allah, dégguñu ci ay toj-toj wala kii, parce que loolu en fait xam sa bopp moo koy may. Moo tax les jeunes, moi je vous conseille et ngeen xam seen bopp, gëm seen bopp, bëgg seen bopp. C'est extrêmement important si vous voulez aller de l'avant et si vous voulez faire une longue carrière, parce que ay nit a ngi fi comme ñun, plus de 50 ans ñi ngi siiw, ñu leen di xam, di leen dégg, di leen gis fu ne, mais dégguñu ci coow. Ngal la dama ne ku dee marché yaa tàggee sa bopp. Waa affaire bi loolu la rek.
Waaye loolu la.
Voilà.
Ñu daal di wax, tëjee ko ci li nga xamante ni mooy actualité la xew fa nga ca Louga. Kenn dootu ko wax benn Sénégalais, ndax jamono ji ñu toll di siiw na fépp. Ab ndaw su jigéen su doon mucc, waaye nag ñu ne dafa daal di faatu ndax négligence médicale. Naka nga jàngatee mi ni mel ak ban yëg-yëg nga am bi nga déggee xibaar boobule?
Ah mais lu metti rek, yëg lu metti ci suma xol. Parce que gis nga, bakkan bu ne amul njëg.
Effectivement.
Waaw, te gis nga dañuy wax ne jigéen gu yàq gu ne wala jigéen gu génn àddina gu ne, et dafay mel ni àddina yëpp da nga am ñoo ci jaar. Parce que jigéen moo jur doomu aadama. Donc lu leen dal lu metti rek day metti ñëpp. Bon, am na nag ñaari aspect. Pour ku gëm Yàlla da nga naan eh kii fii la Yàlla waroon yemale bakkanam, mais fan la ko Yàlla jaarale? Bon, bu fekkente négligence la, mais c'est grave. Bu fekkente aussi manque de moyens la, c'est grave. Donc Yàlla nañu Yàlla dimbale. Et du ma ne sax yu mel nii, bon, c'est pas souhaitable, mais yu mel nii toujours dana tax nit ñi di gën a réfléchir à l'avenir, ñi nga xam ne ñooy prestataire de service, mais aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor jumtukaay yi, maanaam ñoom la Yàlla teg ci seen loxo këru fajukat yi. Waaw, bu ko defee ku ci nekk di nga def sa introspection, nga xool yow lan mooy sa responsabilité ci liy xew, pour nga mën a corriger sa bopp, parce que yu mel nii moom vraiment di ko éviter moo gën. Waaw, parce que fajkat boo demee ba nekk médecin, tollu fenn fi, dañ lay waatloo, nga waat ne yow malade bi yow dafa nekk sa mission boo xam ne lépp lu koy da nga am dimbale, lépp lu koy indil wér-gu-yaram, te lépp lu ko koy yombal itam, yow da nga ciy taxaw sa kéemtalaay kàttan, nga waat ko. Donc loolu du lu ñuy caaxaane. Waaw. Donc moi je ne donne aucune leçon, mais ñu gën a maanaam daal xam li ñu yor lan la, jàpp ko, jox ko cër, te ci am solo.
Macha Allah, tonton Sène, amoon nañu mbégte ma toog ak yow fii, macha Allah, ci kàddu bu daal bi, ci waxtaan bu am solo bi. Nee naa leen ay leçon rek nga fiy jëlee, waaye nag xam nga dañoo woor te bëgguma la wax loolu nag ba nga sonn léegi ndogu jot. Daal di tàggatoo rek ak ñi sunu mbokki Sunugal 24 ba beneen yoon, incha Allah.
Merci, merci beaucoup Diarra. Non, yow doo ñu sonal mukk. Yow, notre porte te sera toujours ouverte.
Macha Allah.
Parce que xale bu yaru nga. Vraiment jox ñu cër. Nekk am sa fulla ak fayda, di béy sa waar. Yal na Yàlla naatal tool bi. Waaw, yal na ci Yàlla def xéwal ak teraanga yu kawe. Yal na nga dem ba nekk journaliste yi gën a kawe, wala nga nekk ci actrice yi gën a mag, nekk en vue. Parce que xam nañ ne yooyu yëpp am nga ci ay disposition. Yal na Yàlla dimbale, te it ñun dinañ la ci ñaanal, dañ la ci jàppale, incha Allah. Waaw, di wax ñu ngi ñaanal seen chaîne bi aussi mu yokk jëm ca kanam. Mais di nuyu àddina nag. Di nuyu gannaaw yéen bi ñu leen nuyoo, da nga am ak seen borom kër. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu itam ñi ñu bokkal gox fii ci Grand Dakar. Waaye itam di nuyu sama waa kër, di nuyu sama rakk yi, Sama rakk yi ma bokkal ndey baay, particulièrement Aïssatou Fall, Abdou Khadre Fall, Awa Fall. Di nuyu itam sama soxna, ndax vraiment jàppale na ma, nekk ci suma wet. Ñu ànd lu yàgg, ànd gor. Di nuyu sama njaboot, leen bëggee, et di nuyu àdduna yëpp daal, di nuyu aussi mes collègues acteurs culturels, di nuyu sumay naataange chef de quartier, parce que moi je suis chef de quartier là où je suis. Di saluer aussi mes partenaires de la santé, parce que man santé dama ci bokk, moo tax affaire bi metti ma. Moi je suis relais de prévention sanitaire, dama bokk ci kuréel bu ñuy wax ROCBAC Sénégal, c'est-à-dire le réseau des associations acteurs de santé qui accompagnent les techniciens de santé dans la sensibilisation et également dans l'exécution des programmes avancés. Ñun dañuy jàppale këru santé yi bu baax. Donc ma leen ñaax rek ñu gën a góorgóorlu. Di nuyu, di gërëm, di sant ñëpp, di ñaan jàmm ci Sénégal.
Amiin, amiin.
Waaw, di ko ñaan ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk réew mi, ñu xam ne fii jàmm rek fi xaj. Si réew mi benn bopp la, bu ko kenn tas, bu ko kenn jaxase, bu ko kenn yàq. Nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi, ku ne la nga yéene sa morom et yéene sa bopp, du moins nga yéene ko sa morom, jàmm na ñooy. Donc wasalaam.
Ami internetu Sunugal 24, nii la woon, ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy tonton Sène. Wax defe naa ne waxtaan bi am na solo te dina leen jariñ. Nii la demee saa su nekk. Nee naa leen ngeen wéy duñu topp ci seen site d'information bi, ngeen abonné, bës cloche de notification bi ngeen di mën a am suñuy vidéo en temps réel. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Merci.